Kay soxna mi, ñu ngi leen di fay bu baax, di nuyu àdduna bi yëpp, nuyu lislaam bi gën a màgg ci nuyu yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaan bu baax Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla def jàmm ci àdduna bi, def ko ci mboolem réew yi jullit yëpp, rawatina ci sunu réew mii di Sénégal. Di sant bu baax, di leen delloo nuyoo ak siyaar.
Mbacke, yëg-yëg bi tey ci bis bi ak diir gi ni mu gàttee, mën naa ne la 20 fan nga taxawal ci lu mel.
Waaye delloo santaat Yàlla bu baax rek, xam ne Yàlla moom mooy buur bi nga xam ne waxtu woo jógee waaxu ngir jëm ci moom day daw dajeek yow moom Yàlla. Yàlla boo waaxoo jëm ci moom day daw dajeek yow. Te mbir nag bu fekkee la nga cay yëngu te mbir ma ñor la, te Yàllay kese tax la nga cay def ak la nga cay dindi lépp Yàlla lal ko, Yàlla moo la koy taxawul boppam, Yàlla moo la koy téyel boppam. Kon nag loolu dañuy jàpp ne rek Yàlla la ak jëmmi ki ñu koy defalit moo ne toll. Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mooy ki nga xam ne lépp loo yëkkati jëm ci moom day jug moom dajeeg yow ca loolee. Loolee moo waral bis bi mel nii. Moom des ko defal dara ba ci di ci jàq wala di ci di tiit, moom lépp loo ko tàmbali rek moo ko yeggaleel boppam.
Bis bi ak maam Cheikh Anta, ndax ñëpp xam na ne bis bi ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñibbi woon ca tukkeem ba, wàcc fi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Bis bi bu agsee, yëg-yëg bi.
Ah, mbégte ak kontante bu baax rek, ndax xam nga loo xam ne moom ñëpp a ko bëgg, Yàlla dogal ci dogalam xiiwaleel ko samaam. Ndax bis bi damay wax ne du bis boo xam ne maanaam Serigne Touba moo jug rek jóge ci tukki bi, tukki ñëw rek ne Daaru Salaam laa jëm, déedéet. Ñi ko bëggoon bari na, ñi bëggoon bis bi bari na, waaye Alxuraan leen a atte mu ubbi kaamil ci suuratu Yunus, yem ci aaya ba Yàlla di wax wallaahu yad'u ila daari salaam wa yahdiya man yasaa ila siraatul mustaqim. Loolee foofee moo atte mbir ma. Cheikh Moussa Ka dane wallaahu yad'u ila daari salaam yi la Bamba wax ñëpp ne moo doona malaam. Bis bi Yàlla moo jox ndigal Serigne Touba ne ko sa tukki bii nga jógee ngan nga mooy Daaru Salaam. Maam Cheikh Anta ganale ko fii ngan gu rëy goo xam ne histoire dootu ko fàtteete. Moo tax bu ñëwee mboolem ku aju ci moom rek loo bëgg da nga koy xeeb, Yàlla xam na ko. Mu jaral noonu lun am ak lun man ak lun mënul rek, jaral nañu ko ci bis bi, jaral nañu mirage sun bopp, jaral nañu lun am jaay ko def ko ci bésam bii. Ndax nag moo tax nu tax ki nga xam ne bu amutoon doo am, yaakaar naa kon def ca moom war na, waaye def ca moom yellu na, def ca moom jaadu na. Loolee moo waral bis bi daal soxna Ami bu ñëwee mboolem ko xam ne bokk nga ci Daaru Salaam. Ndax bis bi damay wax ne waa Daaru Salaam danoo texit rek di wax ne bisu Daaru Salaam, waaye bisu ummatul islam bépp la. Bis bi mboolem koy wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah, bis bi rek am nga ci wàll, kenn ëppale wu ci kenn. Ku ci ñëw sa bopp nga ci ñëwal, ku ci defit sa bopp nga ci defal, waaye ñun lin ci rek la ci ñëpp.
Mbacke, ñu bëri dañuy laaj baatu ambassadeur Maam Cheikh Anta bi, ñu bëgg ci ak leeral tuuti.
Waaw, baatu ambassadeur Maam Cheikh Anta loolu moom lu raaye woon nu takkal la. Li tax ñu takkal nu ko tam loolu sunuy kilifa yi bopp yi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na ñoo yor baatu Daaru Salaam, muy Maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadou Rokhaya moom Cheikh Moudou Mamoun moom Maam Cheikh Anta. Mooy diplôme bële ci 2013 ci la ma ko takkale ne bés ni ki tey Daaru Salaam gépp def nañ la ngay ambassadeur Maam Cheikh Anta. Ba yaakaar naa ne mboolem bis yiñ ko mujj a wooteel yëpp itam bis bu ca nekk rek ñun ñi ñoo ca teew. Loolu nag day cër boo xam ne cëru Yàlla la boo xam ne Yàllaa nu ko cërale, dégg nga. Loolee rek moo tax ñoom itam ñu jëlal ko seen bopp, joxal ma ko seen bopp. Te lam ma waxit ba ma koy jox ba gaa yi wax ko signé ko, dana leen Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam maamam signé na ko ba pare, xanaa da ngeen di wax signé waat. Te Serigne Cheikh Anta moom yaakaar naa ne moom xam naa ne lu mu wax maamam ma ko wax, lu mu wax maamam ma ko wax, te lu maamam wax Sëñ Tuubaa ko wax, du waxantu. Keroog bi nga xamee ne taalibe yi dañ ko wax ne ko dañoo bëggoon Mbàkke nga diplôme bi nga signé ko, dana leen matu ko, maamam Maam Cheikh Anta signé na ko, Serigne Touba seede na ko. Loolee moo waral baatu ambassadeur bi, macha Allah.
Mbacke, lan ngay dénkaan ndaw ñi? Ndax ku ne Cheikh Abdou Baaxe Mbacke ne ndaw ñi, sa gis nañ jamono ji ni mu yàqoo, mën naa ne lu bëri loo xam ne amul woon Sénégal, jamono ji ñu toll am na fi. Te lan ngay dénkaan ndaw ñi?
Ah, moom kay soo mi xanaa nu gën a góorgóorlu rek, xam ne ndaw moom mooy yoru réew ëllëg. Ndaw ñi moom, xam ne Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ndaw ñi la waxal. Fa mel ne ndaw ñi dañoo solu woon ci menn mbedd rek di daw, moom sëriñ bi mel ne ku ne leen xëy taxaw leen. Waaw, ne bu leen soxla woo lenn lu dul jàng ak xam-xam, na ngeen soxla woo njub ak jàng ak xam-xam. Ndaw yi léegi nag, maanaam li ma leen di digal rek mooy bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti, te it maanaam ne ci lu baax, te boo ne ci lu baax it nga fullawu ca te faydawu ca, yama ca yamala ca ku la cay tagg ak ku la ca xalab. Adduna nag bu fekkee da ciy dund tey di sóoraale ku ko mere ak ku ko jàpp ak ku ko bàyyi, yaakaar naa ne day yàgg rek, aw doxinam day yàgg, waaye du ma sa àgg. Yow daal da ngay xam ci lu baax li nga nekk rek nga ne ca. Ndaw ñi daal li ma leen di digal rek mooy ñu góorgóorlu ci njub, te góorgóorlu ci takku, góorgóorlu ci kennal Sëñ Tuubaa, nanu góorgóorlu ci am imaan, nanu góorgóorlu ci seen imaan, nanu góorgóorlu ci seen islam, nanu góorgóorlu ci seen ihsaan, te xam ne àdduna bii ab jaaruwaay rek la. Loo fi mën a gis rek day jeex. Lu fi Yàlla mën a jox nit it ab dénkaane rek la, waaye loo fi mën a yor rek démb gis nga ku la ko ëppale woon, muy pouvoir, muy succès, muy alal, lu mën a doon rek, bu la ko Yàlla joxee ba nga koy tiitaroo, joxoon na lu ko ëpp démb, ñu la ko ëppale woon démb, te tey jii ñu ngi ci fii ci biir suuf. Boo demee fee ci armée li Daaru Salaam yee, ña fa di milliardaire ak ña fa di millionnaire ak ña nga xam ne maanaam yorunu dara, kenn mënu leen a xàmmee. Kon loolu rek daf lay won ne kon lu mu ci mën a doon rek ay matériel yi àdduna rek la. Ay matériel yi àdduna nag daanaka jërut yenn yenn yi. Yàlla ci boppam ba mu bindee jaamam noppi na ca moom. Yàlla mooy wërsëgale jaamam bu ko soob, mu ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risqaha wa yahlamu mustaqaraha wa mustawdaa kullun fi kitabin mubin. Inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min daabatin illa huwa axisu bi nasiyata in rabbi ala siratin mustaqim. Yàlla mooy borom wërsëglaa kon bi nga xam ne moo yori wërsëgam te dina ko wërsëgale ku ko neex moom Yàlla. Bépp gémmiñ gum xar rek def na ci tàngalu borom. Nit ñi nag yàkkamte ak bëgg ne tey tey ma am, léeg-léeg amaana moo leen di dugal ci lu bari. Waaye Sëriñ Fàllu mu Mbàkke mu baax ma radiyallaahu anhu daana wax ne yuréet pëng, nee na toq toq moo gën yuréet pëng rek. Nit ñi dañuy bëgg mu ñëwandoo. Bari na ndaw loo gis mu xante woo alal, waaye buy ñëw rek muy dem. Moo waral dee yu gaaw yi. Bi ci dollee ko tam mooy àdduna rek, nit ñi nu ña nu ngootun dogalu Yàlla ci nit. Yàlla dalay may man ma bañ ko, te fekk Yàlla sunu borom moom noppi na ca démb. Yàlla du jox nit mukk lu mérito wut. Cër yi du tolloo mukk ba ilaa yawmil xiyaamati. Yàlla ne na maa jël ñi teg leen ci kaw mbagg ñii. Am na ñoo xam ne ba buftu bi di wol ci teraanga rek la ñuy deewee. Waxtu woo leen dagg gorelee maanaam kuuru gàcca, yàgg yàgg yaa koy dëbbee. Loole nag wax dëgg Yàlla day mat a xam rek. Ah, may sant taalibe yi rek, di sant am di jàmm yeeg wëlëre yi ak mboolem ñi nga xam ne rek jàpp nañ ci bis bi. Maa ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal te di leen bàyyeeg borom bis bi, ndax njeem moo ne ku fi ñëw booy ñibbi am xayral maraam. Yéen ñëw ngeen, bàyyi leen kook seen bopp. Waaw, man du ma moom du ma diggaale kenn pay. Ki ma leen booleel daal moom wóolu naa ko te xam naa ko, xam na ma, muy maam Seex Anta. Xam naa ne daal ku ko dénk, dénk ko mat a dénk, waaye ku ko lebalit lebal ko am bor, ku am fay, ku ñeme pay te ragal bor. Boo ko lebalee lebal nga ku ñeme bor, ku ñeme ku amu fay, waaye lebal nga ku ragal bor. Kon maam Seex Anta jar naa lebal. Moom nag Sëñ Tuubaa ko moyoon luy baawaan, may ko Daaru Salaam ak Gaawaan. Loolu nag cofeel gu mu amoon ci moom, ndax mbir Sëñ Tuubaa ne da lay jaral door laa jariñ. Sëñ Tuubaa ne loo xamul baatin ba doo ca mën a bokk, waaye loo xamul pas-pas ba doo ca mën a ànd. Nit ñi léegi dañuy gis mbir yëngu, te mbir bu yëngoo lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Day am ñoo xam maanaam li ne ci ñoom, ñoom loola ba muy ñëw ci ñoom tàgguwu leen, maanaam li ci nit ñi am rek lañ ci am. Xëy xëy rek gisandoo ko ni ko li ci nit ñi am, loolu tawféexi suñ borom la. Fi ne ñaara am li nga xam ne yow da nga koo jaam ba Yàlla may la ko, Ak li nga xam ne moom Yàlla moom la soob ci coobareem mu jekki-jekki rek may la ko. Da ci am loo xam ne yow yaay góorgóorlu di nab nabi, di jaamu, di góorgóorlu, di sell, di sellal, ba Yàlla ci boppam ne ah, kii kat mën naa gestu, xaaral ma gestu kat sànni ci ndabam lii dara. Bokkut ak li nga xam ne da ngay tëddi nelaw, Yàlla jagleel la ko. Loolu mooy fadlu tafsis, mooy loo xam ne ngëneelu Yàlla la. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wala sul fadlil azim. Yàlla nee na ngëneel maa ko yor man Yàlla, tedd nga maa ko yor man Yàlla, mi ngi samay loxo, danaa ko jox ku ma soob man Yàlla. Léegi nag su ko defee loolu rek la, loolu rek la. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, waaw.
Ñu ñëw ci sa mag yu baax yi, ndax muy sëñ Modou di sëñ Sidi, ay témoignages yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci yow. Tey lan ngay wax sa mag yooyu? Ndax gis nañ bu màggal gi jubsee dañuy bàyyi seen lépp ngir taxaw bés bi, rawatina sëñ Dame Baye Fall.
Ah, ñoom moom danoo baax rek. Xam nga moom Yàlla dafa dogal, damay li may wax jamono bu ne, ma ne man Yàlla may na ma loo xam ne ah, du ma ne mayu ko kenn, waaye bariwul kum ko may. Ndax Yàlla dogal lim dogal ci yow, sa bokk yëpp maasa nangul la ko. Yàlla dogal ab dogal ci yow, say mbokk maasa nangul la ko, nga gënal leen seen bopp. Ñoom bu ma fu ma teew rek amuñu fa kàddu, te muy mbëggeel gu sincère, gu dëggu dëggu, te Yàlla kese tax. Loolu Yàllaa ko def ci ñun. Ñun dañoo gimmi rek bëggante, ñun dañoo gimmi rek bëggante. Sunu waajur mën naan la Sëriñ Daam mi xamu ko bu baax, man sax maa ko ci tane, ndax fekk na ma daara ja benn yoon, ñaari yoon. Yàlla moom ko ci sunuy loxo 87 boobu daanaka, 97 boobu daanaka xele laa boobu, xamuñu dara. Yàlla jëlal ko boppam ci sunuy loxo, nu wéet ci sunu àdduna. Waaye Seydina Omar nee na jirim nit ñi dañ koo jàppe ci ku amul ndey amul baay, waaye nee na loo na kooku du jirim de. Nee na jirim mooy koo xam ne amul ndey amul baay te bàyyiwul ko yar ak teggin. Waaye boo amee yar ami teggin, boo ñàkkee ndey ak baay sax doo jirim. Nee na ku la gis dina la ndeyoo, waaye ku la gis baayoo la. Nee na baay bu baax bu la gis dina la baayoo, waaye ndey ju baax ju la gis dina la doomoo, dina la ndeyoo. Kon jirim mooy koo xam ne am ku am ndey am baay te amoo yar ak teggin sax jirim nga. Bi Yàlla dogalee loola tam, ñoom ma des ak ñoom rek, nekk ak ñoom ndeysaan, ah, jébbal leen sama lépp rek, doyloo leen. Gis nga man fi mu ne am ma ci sama jëmm ji benn benn dogal. Yàlla mi ma tiim seere na ko, Yàlla mi ma tiim xam na ko. Ba ci soxna sax bi ma koy takk, sama première soxna, fasal nan ma ko ba may ma ko, te Yàlla mi ma tiim xam na ne mosunoo toog, mosunoo jokkoo, mosuma koo gis, mosuma koo xam. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Samay kilifa ñoo ko def, te ban ko defee rafet lu ko ànd ca rek laa def. Barki li si laa ilaaha illaa huwa. Turu doom sax am ma droit joxe ko. Sama soxna tey bu amoon doom, turu joxe aw tur naan kii laay tuddeeg laa Muhammad, kii ma tudde Seyduna Muhammad, judd na ba ne suba la ngénte la, ci laay door a xam kin ko war a tudde. Barke Alxuraanul Karim. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ah, ci dégg kilifteef, ndax itam ki nga xam ne ñoom fépp képp koo xam ne maanaam mere nañ ko rek, ci sama jëmm ji leen leen meree. Ku leen mere ci ma maa tax nga mere leen, ku leen bàyyi maa tax mu bàyyi leen, ku leen cof maa tax ñu cof leen, ndax danoo kaful ci man, réewuñ ci man. Te it loolu mooy dëgg te moo jaadu, ndax li nga amul lu dul moom doo ko fowee te doo ko ree. Ñoom daal soxna mi jàppal ne ñoom ñooy màggal gi, ñooy lépp. Loolu ñuy def itam, ah, defalul ma ko seen bopp lan ko defal, ndax mbooloo mooy doole. Ba nu demee ba xam ne bu nu booloo nekk benn, doon wenn say, di yëkkateendoo, di dóorandoo, lu nu songu daan ko, lu nu songu daan, booba ci leen jël sunuy xol ak sunuy xalaat boole ko. Sëriñ Moodu taawam man mii la ko tuddee, sëñ Sidi tudde na ma doom, sëñ Daam taaw mën la ko tudde. Ñoom mboolem ñoo bokkal, ñoom kenn ku ci ne sab taaw mën nga ko tudde. Loolu nag yaakaar naa seen baax la rek. Keroog bi ma Sëriñ Moodu bi may tudde, tuddeegul baayam. Sëñ Sidi mii doomam bi man mii la ko naroon tudde, ma ne ko ma fekk ma nekk Amérique sama 2008, sama première yoon, dégg nga, ci laa ne sëñ Modou jëm tudde nga ma, loolee doy na sëkk ba. Waaye teewul tam bi mu amaatee doom, man mii la ko tudde. Mu ne ma boo amee rakk ju mat rakk, da ngay won rakk joo gërëm te sa xol sedd ci moom, da ngay won àdduna bépp ne sama rakk ji gërëm naa ko. Kenn ku ci ne sa taaw mën nga ko tudde. Sëriñ Modou taaw mën la ko tudde, sëriñ Daam taawam mën la ko tudde, sëriñ Sidi noonu. Loolu nag dafay firndeel la rek wala ñoom seen mbaax la rek, ndax wax dëgg Yàlla, ah, loolu bu leen neexoon du ko mat, ndax sëñ Modou bi muy tuddee, bi may tuddee baay baaxe mi, boobu tuddeegul sax sama baay doom. Am sunu benn bàjjen bu ñëw ba ci moom ne ko tur de neex na lool, waaye boo ko tuddee woon sa baay. Da ko ne jàkk ne ko li ma séq baaxe mi séq ma ko sama baay.
Mi bu ma amoon 10 doom, bu ma ne ko bu ma amoon la ma gën a dinaa am 10 baay baax. Wax ko ne ko malaaka mii jëli roo bu jëmoon tàggu ma ne day jëm si ci moom, ma ne ko mu jël sama roo bés ni ko tey jël naa 10 at ci samay at jox naa ko addiya. Loolu sa mag joo bokkal ndey ak baay bu demee ba def loolu, nga xam ne bu nu masaa ànd ci tool yi, bu dee néeg bi nekk néegu sàkket la sax du nangu ma féeteeg permis, moom mooy féete ci permis, ndax xalaat na ne sax noonu mën naa jël xeej jam ñu ko ma gaañu wala dara. Bu nu xelilee lekk sax bala maa lekk da ngay gis day profité njëkk a lekk ngir rek bëgg bu ci luy loraan amee rek moom mu lor ko bala mu maa lor. Kooku nag moom loo ko mën a faye? Ah, Yàlla xam na ko, wallaay Yàlla xam na ko. Moom ñun moom sunu ami sunu mbir moom, maanaam sunu diggante man ak samay mag moom, su ma toogoon fii di ci wax moom fi laay yendu fi laay fanaan, ndax xam naa ne daal loolu moom lu yàlla maanaam day kéemaanu Yàlla daal. Ba fi ne kenn ku ci ne maanaam bëgg nga sa morom boo xam ne daanaka nga gis sa morom mag nga ñàkk koo gis. Daanaka ñu bari sax dañuy xalaat ne ñii ndax ay mag ak i rakk lan, ndax foo nu fekk tooñante kafare rek, ñun loolu rek lan def. Muy kii fii kër gi nii biñ koy liggéey, sëñ Sidi ak sëñ Modou, ma jóge Amérique ñëw, ñu may génneel ay facture. Keroog damaa xotti facture yëpp, may leen ginaar ak nenam lépp borom ginaar gee ko moom. Kër gi bu leen neexoon ngeen tabax ko ba pare wut ay seet yu bees tàq def ca, ne ma demal ca àll ba wuti néegu bardaaf dëkk ca, wallahi dama koy def. Te nii ngeen amee droit jaay kër gi it noonu ngeen amee droit jaayale ba. Man amul lenn lu ma bëgg, yéen rek laa bëgg, barke Seydina Mohamed. Kon amul lenn lu ngeen may rendre compte naa ma lu toll ci 100 millions ki 200 millions bu ko nit defee ci mbir bu ñëwee war nga koo leeral ne ko lii fii la dugg, laa faa la dugg. Man ne leen matu ko, ndax yow ki ko def ak lim def ak ki ko def lépp yaa ko boole moom. Kon li nga moom ginaar ak i nenam lépp yaa boole moom. Loolu wax dëgg Yàlla, ah, sant Yàlla. Xam nga màggal lu toll nii ku ko mën a organiser yaay booy mën a toog ba ne suba la ngay doog a ñëw, ña nga bàyyi ginnaaw wóolu nga leen de wala del seex organiser lu mel nii toog ba ne suba la ngay doog a ñëw, te bu nga ñëwee ba tey daanaka doo génn sa néeg bi ak sa saal bi lépp dox. Yaakaar naa léeg-léeg nga def at ci àll bi bàyyi sa njaboot, te boo ñëwee njaboot ga gën a yokk, lépp na nemm jàmm rek xew, doo dégg bur bi, doo dégg dara. Ña nga bàyyi ginnaaw man nan ko bu ko defee nit ñi ne doonu maanaam xam nga Yàlla léeg-léeg ñoom ndeysaan dañoo jël pouvoir bi ak ndam leeg sac bi yëpp rek jox ma, ba nit ñi sax dañuy fàtte ñoom seen baat te xamuñu ne ñoom ñoo ma sam fu ni ñoom ñoom mbir bi, ñoom fi ne ñoom ñoo yor bagage yi. Waaye gars yi sax léeg-léeg dañuy jaawale foog ne man a te Yàlla xam na ne man du ma ca leen, ñoom lépp ñooma barki Serigne Touba. Yàlla méttiim xam na ko, sant nan bu baax.